Ànd ak RFM di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Seen émission daan corona ak RFM, ci kàttanu sunu Borom, altine ba àjjuma june la, ginnaaw xibaaru 8 heures sec RFM. Di gërëm bu baax Hadj Ndiogou Diène ci wàllu réalisation bi, wala Ablaye ku ca nekkati. Voilà, mu nga Hadj Ndiogou borom Pout ci technique bi, Abdoulaye Diop. Ablaye agent hygiéniste la ca rue 22 ci Médina, moom lañ dénk lépp luy bool yeeg forox caaye yeeg, di leen fàttali les gestes barrières. Abdoulaye Diop, jërëjëf. Mbokk yi, ñu ñëw tey jii ci wàllu pàcc bi nu jagleel wàllu économie, ndax dafa am solo lool, koom-koom gi nga xamante ni moo ko wér-gu-yaram gi ñoo ànd. Naam, ci njëlbeen fexe na noo xeex ak virus bi, bañoon mu daal di ne faax toog, waraloon sax ak tëj ci yu bari. Waaye économie bi tamit yëgloo yëglu ba ñu dem ba xam ne comme munta ñàkk, ñu daal di ubbi ñaar yëpp, di wane rek colog économie ci réew du Sénégal rek nag, àddina yëpp xamee ko ni ba daanaka ku ne yaa nga ca déconfiné gi, donte am nañu ku moywul reconfiné dana leen ca fekkati. Ñu ci mel ni Chine, tëjaat nañu l'école yëpp. Ñu ngi fii ci Sénégal, ci Ndakaaru rawatina ak sëñ Khadim Bamba Diagne. Khadim Bamba Diagne, économiste. Sëñ Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Assane, di nuyu El Hadj Ndiogou ak Abdoulaye Diop.
Jërëjëf Hadj Ndiogou, sa mbokkam Thiès la.
Waaw.
Mais sëñ Khadim, ma def benn digression par rapport à l'économie laata ñu ñëw ci waxtaan wi dëgg. Bu ñu ne économiste ci seenam njàng, ndax dañ ngeen koy wéer ci wàllu lu jëm ci économie standard yi rek, wala da ngeen sóoraale bu baax sunu économie réew ak ni mu bindoo? Li waral laaj bi mooy réew mu daanaka informel gi ëpp doole, boo ko bëggee di méngaleeg yenn réew yi àddina yi ci wàllu standard ak tëralin. Est-ce que ci seenam njàng dina sóoraale ñaari fànn yëpp d'abord, pour ñu mën a gën a diagnostiquer ñun sunuy mbiri bopp?
Waaw, dafa am ñoo xamante ni sax ci ñun bu ñuy jàng économie informelle boobu la ñuy jàng. Ni Sénégal di yëngoo. Ndaxte li ñu gën a sonal ci lu bëri mooy organisation internationale yëpp dañ ko définir ci dëkk yu mag yi. Moo tax ñoom faalewuñu dëkk yu ndaw yi. Dëkk yu ndaw yi dañuy wut seen benn bloc rek ne yéen dugg leen ci. Boo xoolee ajustement structurel yi, dañoo créé woon benn costume rek ne dëkk yëpp yéen jëm leen dugg ci costume yi, ñi mu ëpp leen, ñi mu xat leen, ñi voilà. Mën naa yem ci ñoom. Loolu dafa jar état yi, dëkk yi ñoo war di réfléchir muy jëm ci kaw. Nit ñi ci biti xam Afrique lu fi nekk, mais ñoom amuñu jot. Afrique amul doole, amul mën-mën. Ba tax nit ñi di concentré wu di étudier, def ay modèle pour Afrique. Afrique moo war a def ay modèle, yéegal ko. Wan ñun lii mooy suñu problème, nii la ñu mel, ñu moytu di toppandoo li nga xamante ni souvent moom la tubaab bi di def. Parce que bokk ñoom économie, bokk ñoom culture, bokk ñoom ay nit.
Très bien. Xëy na bis dina ñëw ñu surtout biñ ne l'avenir du monde c'est le sud, xëy na ëllëg ñu am taxawaay googee. Léegi ci wàllu mbas mi, mesures yi kilifa yi jël ba fii ngir moytul ñu ak nësëx ci wàllu koom, ndax mbas mi bi muy ñëw quand même fekkoon na Sénégal nekk ci ay jéego yu am solo ci wàllu croissance sax, ba su ma juumul ñu ngi doon séenu ay 6,6 % ak yooyu. Mbas mi ñëw nag doon cat li. Mesures yi ñu jël pour mën ko dékku, lan ngay wax ci mesures yooyee, noo ko gisee ba fii?
Xam nga mbas mi ba mu ñëwee rek, première mesure yi moom ñun ñëpp dañoo xaw a tiit, jël ay mesures sanitaires. Moo tax ba ñuy tëj yëpp dañ ko def pour des raisons sanitaires, waaye ba ñu tijjiwaat dañ ko def pour des raisons économiques, ndax économie day jël revanche am toujours. Saa yoo ko fontowee rek day jël revanche am. Te li ñu xamul mooy boo amee dëkk bu ñàkk bu mel ni Sénégal, nga xamante ni bu ñu dundee 9 mois, 3 mois yi ci des dañu leb pour mottali ko, kooku am na loo xamante ni mënu ko def comme tubaab yi. Tubaab yi ñoom mën nañoo toog seen kër. Li ñuy wax rek ba ñu nekkee xale, comme ñun ay kajoor kajoor lañu. Ku gedd sa yaay aye, bu yàqee may la xooñ. Waaye bu sa yaay ayewul, boo geddee kenn du la may xooñ. Nit ñi bu ñu toogee naan dañu confiné wu, rester chez vous boobu tubaab yi daan wax. Mais boo nekkee sa biir kër, man de man ba crise bi commencé ba léegi, Assane, damay naan: Man Xaadim mënuma su ma toogee sama kër, sama salaire fekk ma fa, ma xool koo xamante ni bu toogee këram salaire am du ko fa fekk, ma ko naan toogal sa kër. Loolu du ngor. Su ma bu doon mën naa renoncer sama salaire, man maa ngi ñëpp yem à la rigueur. Waaye man su ma toogee sama kër, sama salaire di ma fa fekk, koo xamante ni bu toogee këram salaire am du ko fa fekk. Parce que 100 yoo jël, 97 yi bu ñu toogee seen kër salaire du ko fa fekk. Donc toogal sa kër moom du waxi nit. Du waxi nit lu mu metti metti metti, ndaxte xëy na crise bi gaawoon na, tiitaloon nañu. Waaye réew, borom xam-xam, njiitu réew, kilifa diine, kilifa aada waruñoo tiit. Ñoom bu mbas mi méttee fa la ñu waroon xool, xam ni yoon bii ñu jël, buñ fa jëlee tamit dañuy sonal suñu bopp rek, waaye dañ fay génn. Ndaxte amuñu doole, amuñu am-am boo xamante ni mën ngaa toog, ku ci nekk mën naa toog sa kër.
Li nga soxla di la fa fekk.
Dëgg la.
Moo tax nag ba ñu mbir mi yeewee, ñu jóg, ndaxte bis bu nekk bu Sénégal liggéeyee, Alaaji Assane, dinañ am 50 milliards. Bis bu jot. Bis bu jot nag, boo ko liggéeyal da nga koy perte. Yow boo xamante ni yow sa dépense matul pour at mi yëpp. Yow nga ne léegi nag da ngay toog ay fan yoo xamante ni restez chez vous, da ngay toog bañ a liggéey. Mais kooku yow di nga gën a sonal sa bopp. Te lii gën a metti mooy dëkk yi la daan jàppale tey dañoo am lu leen doy sëkk soxla.
Dëgg la.
Mënoo dem ci dëkk boo xamante ni France day deele ay 30 000 morts, États-Unis ay plus de 200 000 morts, nga koy naan jàppale ma. Dana naan yow sa dëkk ñaata nit ñoo fa génn àdduna.
Mais la difficulté ci départ bi mooy il fallait choisir quand même automatiquement entre la vie wala économie bi.
Mais loolu nag, loolu mooy suñu problème état. Gis nga benn. Seen président comme homme d'affaires la, dafa ne am na loo xamante ni moom mënu ko. Tëj di ñi ñuy tëj mënu ko. Li mu mën a def mooy insister sur la responsabilité et la discipline des populations. Mais Sénégal moo ëpp fuuf ay cas benn. Ndaxte nit ñi mën nga wax ak ñoom, yar leen, parce que Assane, gis nga virus bi ni muy yokkee nii, du réew de Sénégalais yi de, du seen indiscipline. Nañ ma ne ban dëkk ci àdduna la virus bi yokkul? C'est-à-dire que du mais virus tamit dafa am nu muy demee. Même biir kër bu ñu fa toogee, am na kër yoo xamante ni nit ñi dañoo bari. Bu fa toogee rek ca biir kër ga, bu fa nekkee rek, kenn xamul kañ la fay génn. Donc jàng, jéem a dund ak moom, jéem a respecté mesure barrière yeeg yu kenn xamul. Xam nga Sénégal yi, damay gis nit mu sol masque keroog. Ma ne ko: "Yow, masque bi ngay sol pour lan la?" Xamul sax lu tax muy sol masque. Dama gis mu sol masque di werante ba génn masque bi. Ma ne ko: "Masque bi pour rek nga bañ a wax wax ju bëri la."
Est-ce que fooguloo ni aussi ñaar yëpp la? C'est vrai, état warul tiit, état warul def loo xamante ne xel nangu ko ba nërmeelu daal di dem quatre appui ci économie am, waaye dafay fekk accompagnement askan wi gunge ko ci. Mënoo rek ne askan wi wéy non, du suñu reewande, du suñu dara, ñun daal dara dara waruñ ci mbir mi, kon ñun dañoo war a boot rek ñuy nelaw.
Mais xam nga lan mooy problème? C'est que virus bi nii ay dafa créer donc ce que j'appelle des morts visibles ñi ñu gis. Mais gis nga ñàkk liggéey. Pauvre, chômage bi muy créer. Pauvre yi muy créer, nga mën a dem sa doom mënatoo ko yóbbu hôpital, sa jabar mënatoo ko yóbbu hôpital, ñàkk bi ngay ñàkk la muy rey ëpp fuuf le virus bi di rey. Maintenant c'est que dëkk da ngay xam sa bopp. Gis nga boo xamee sa bopp, da ngay mën a wax ak nit ñi, jaar ci muy ay Alaaji Assane, muy keneen, ñuy wax ak nit ñi, ñu comprendre nan la ñuy def ba intégrer, xam ni mënuñoo tëju. Parce que état bi bu tëjoo li dafa, su ma déggee médecin yi di wax, damay naan non, médecin yi nañ des ci hôpital yi. Nañu bàyyi sociologue yi, psychologue yi, ñu commencé di wax ak population bi, journalistes yi. Parce que population dafa toll foo xamante ni xale yi, xam nga ba nga déggee ñu ne am na ay nit yu génn doon manifester. Dañ ne ay 15 at la ñu am. Assane, xale bu am 15 at tàmmawul toog, énergie bu mu am tàmmawul toog rek tëju. Nga tëj ko 3 weer. Kooku kenn analysé wul psychologiquement xale boobu. Bu ñu noonu am nañ ay 25 ans, 30 ans, ñooñu ay mag lañu. Ils sont conscients, mais xale yi xam nañu virus mënu leen dara te sonn nañ ci tëju bi. Nañu commencé di xam ni dëkk ak virus bi moom dafa metti. Waaye ba président waxee "nous sommes en guerre". Ah, ay El Hadj Assane, boo mosee gis guerre ci àdduna bu nit dul dee tamit, ñu wax ñu ko. Bañ ne "nous sommes en guerre" lañ war a nangu ni dina am ñu ci ñàkk seen bakkan. Dina metti lool. Maintenant nag économie bi boo ko sauvé dina permettre nit ñi nga mën a wax ak ñoom ñu lay dégg. Mais koo xamante ni biiram dara nekku ci. Man def naa benn enquête, benn pas lu mu wax mooy lan? Xaadim, corona du la yee guddi, xiif da lay yee guddi. Man mun ma yor njaboot nga may naan toogal sama kër.
Dëgg la.
Aw ma lu ma leen jox, ma taxaw di leen xool ba ñuy dee, du ma ko def.
Dëgg la.
Su may dee sax dinaa dem wuti ko.
Léegi ci sawee boobu économie, maa ngi dégg wala bokk su ma juumul, ah, gis naa ci presse bi démb monsieur Hott, ministre bi ñu dénk wàllu koom gi, di wax ne récession bi ñu doon njort, Sénégal mucc na ci, ndokk Yàlla mesure ya. Yow noonee nga gisee?
Ah non, loolu dafa juum, dafa juum, dafa juum. Non, àdduna bi moom amul benn dëkk bu nekkul ci récession. Boo xoolee récession, lan mooy récession? Récession mooy li nga doon yaakaar jotoo ci. Amul benn dëkk ci àdduna boo xamante ni croissance bi nga jàppoon ni di nga ko am, di nga ko am ren, mënul nekk ci àdduna. Maintenant dafa am dëkk
Mais les dégâts n'ont pas été amoindris wala?
Ah non, ah non, parce que non, ñun dañoo dese plan de relance, parce que plan de résilience bi am na lu bëri luñ ci mën a wax. Mais gis nga entreprise yi war a dem fay. Ay laaj seen commencé gul de. C'est que day am lu ñu woowee effet retardé. Parce que nit ñaa ngi jéem a ku ci nekk lan la nga dencoon sa biir yaa ngi koy génne. Mais bu ñu demee tuuti, entreprise yi nga xamante ni dañ doon liggéey ak ñi nekk bitim réew. Ñi nekk bitim réew ñëwatuñu. Ñooñu mënatuñoo dem. Am na métier yoo xamante ni Quand même dinañ dem ba ci kanam tuuti. Waaye récession moom amul ci àdduna benn dëkk bu ko am.
Ba quelles sont les grandes mesures yi nga gis ne, parce que aussi il n'est jamais trop tard, ci wàllu wecci konte gi ci la ñuy gisee yeneen bunt yi gën? Lan nga gis en tant que économiste ne moo war ne dogal yu mag yoo xamante ni nguur gi war na ko jël pour anticiper un peu, gàttandu kar loolee nga njort ne musiba économique?
Mbay mi, Alaaji Assane, mbay mi. Gis nga mbay mi, buñ fi nekkee di tiit ba bañ a sóoraale mbay mi di ñëw. Agriculture bi. Xam nga agriculture dañ naan mooy moteur du développement. Xam nga sax ñu koy wax mooy gis nga agriculture dafay am métier yu bëri yu muy créer avant ngay commencer bay. Muy ki lay tànn kii bu baax, gerte gu baax, ki lay defal ay machine, ki lay wax ndox mi kañ lay ñëw. Yooyu yëpp ay métier la. Boo produire ba pare, au lieu que nga def ni Sénégal di def, jël sa gerte rek jaay ko Chine. El Hadj Assane, xanaa xolli gerte mën nañ ko ñun Sénégal. Xolli gerte sax créé nga liggéey, transformé gerte créé nga liggéey. Sénégal mooy dëkk boo xamante ni ñun ñooy defar gerte bi, jaay ko chinois yi, chinois yi ñëwaat, kilo bi moins de 300, chinois yi ñëwaat jaay ñu ay céréales 500 grammes, gerte lay doon 500 grammes, ñu jaay la ko 3000 francs. Transformé boobu moo yor réew. Il faut que ñu commencé di transformer.
Dëgg la.
Ñaareel bi, ñun tamit lu tax ñu war a jàpp ne dañu war a jënd ceeb tous les jours? Xam nga dëkk yu jaay ceeb yëpp nee nañu comme xamuñu crise bi nan lay def, dañu téye seen ceeb. Mais est-ce que ñun dañoo war a nee dañoo war a lekk ceeb par force? Ñu jéem a xool nan la ñuy def ba jouer sur le comportement alimentaire des Sénégalais. Foofu réew ñu commencé Sénégal li ñu fi bayee ñu koy lekk, lu ñu dundee ñu mën mu mën a jóge ci ñun. Ñu bàyyi di jaay produit primaire. Da ngay jaay ay fruits, dem jënd ay jus à l'étranger. Loolu xel antanu ko.
Ànd na it ak patriotisme alimentaire laa ko mën a tuddee. Xaw ma nit ñi tam loo fi indi dañoo bëggul suñu yëfi bopp de.
Mais nag gis nga, xam nga lan mooy problème, El Hadj Assane? Man ba ma nekkee xale, man suñu waa kër ay rajo France lañu daan déglu. Rajo Futurs Médias daf ñoo forcé pour ñu koy déglu. Boo defee qualité ñu topp la de. Gis nga yooyu noonu, loolu dañ koy wax rek. Bu njëkk ba ay Evian lañ daan naan ak ay ndox yu kenn xamul. Mais ba amee ñu commencé di créer ay ndox yu am kii, dañ koy naan. Nañu xam ni Sénégal.
Mais li tax ma indi baat boobu, bëgg sa réew, daf ci am yenn moment yi daf lay war a jaral nga dogu ci lekk sa bu réew, maanaam tànn sa produit bu réew, même bu dee qualité bi des na, que nga taamu bu produit beneen réew. Am na ci tubaab yi ñoo xamante ni buñ duggee ci bërëb dañuy def ce choix là, nga xam ne yow da ngay leer ni sa économie réew ngay dooleel. Mais yenn engagement la quand même.
Assane, looluy dëgg. Xam nga, ma jox la benn exemple. Bu njëkk ba, dans les années 60, boo yoree produit bu jógee Japon, dañ naan sappan la, sappan la mooy baaxul, mais ñoo daan naan sappan la. 2000 rek, boo yoree produit bu jógee Chine, dañ naan chinois la. Baaxul, produit bi chinois la. Tey ñen ñu parce que réew da nga koy bàyyi mu jàng. Mais c'est que loolu nag dafa tax suñu secteur privé bi la ñu war a xoolaat ni ñu defanteeg ñoom. Gis nga secteur privé, Assane, day créer liggéey, day transformer. Day nekk ci liggéey boo xamante ne day transformer. Mais nga boo gañee marché état, dem bitim réew wuti ab tubaab mu jaay la ko, nga ñëw yokk yokk jaayat état. Naan secteur privé, loolu moo yàq réew mi. Mais il faut que ñu xam ni mënuñoo doxal réew mi mukk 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 tant que commencé wuñ lépp loo xamante ni dañ koy béyee ci réew mi, ñu koy transformé ci réew mi, di ko commercialiser ci réew mi. Li indi liggéey mooy transformé. Loolu mooy indi liggéey.
Dëgg la.
Gerte gi sax boo ko xoolee, créé nga entreprise bi ñu xolli gerte. Mais gerte gi mën nga koo def diwliñ, mën nga koo def céréale, mën nga ko def lu la neex. Lan moo tax nga koy jaay? Man ba ma nekkee jeune banquier, benn banque, benn entreprise bu mag bu nekkoon Dubaï, daraan ñëw bu ñëwee Sénégal jënd ay Sénégal, Guinée la daan jënd ay fruits, mango, coco yëpp, teg ko ci bateau, yóbbu ko Dubaï, def ko jus, indiwaat ko, jaay ñu ko, ñu ñuy def publicité bi. C'est-à-dire que ñu ñuy defar jus yi, ñoom ñu def, ñoom ñu jël liggéey yi, ñu jaayaat ñu jus yi, ñu ñuy def publicité bi.
Dëgg la.
Dëkk réew da ngay commencé gëm sa bopp, fonk li nekk ci li ngay defar sa réew. Loolu nag daf man damay joxe exemple toujours, muy rajo Futurs Médias, muy télé, muy ndox mi ñuy naan. Ku ci def qualité nit ñi topp la. Mais nag c'est pas parce que dama bëgg jël nag lu nekk sama réew ba loo ma jox ma jël.
Dëgg la. Donc qualité bi, gouvernement moo war a accompagner yooyu privé nationaux yëpp pour ñu egg ci qualité bi, n'est-ce pas?
Mais dama doon travailler ak benn projet ivoirien ci cacao. Ñu xool ni cacao, ñoom ivoirien ñuy produire cacao bi, buñ ko jaayee 2 milliards lañ ciy am. Choco Suisse di jënd presque 97, 60 % kiiwu loolu, kiiwu cacao Côte d'Ivoire. Moom bu jaayee chocolat am, 97 milliards de dollars la ci am bénéfice. C'est-à-dire que man leen, mais yéen il faut ngeen arrêté seen li ngeen def, ngeen commencé di transformer seen cacao. Nga ngeen ne dootoo ko jaay. Gis nga bañ ne dootuñu ko jaay, Choco Suisse moo jël ay bagages ñu ñëw Côte d'Ivoire. Léegi di jël Côte d'Ivoire, waa Côte d'Ivoire di fa fay impôt. Loolu moo indi liggéey. Ñun dañoo war a bàyyi Di jaay produit primaire. Produit primaire mënul def, kenn mënu koo jaaree développé.
Dëgg la.
Te crise bi fi mu toll nii, li mu ñu wan mooy lan? Ku ci nekk da ngaa téye sa bopp. Fi ñun bu méttee, amul benn dëkk boo xamante ni dina jaay lekk beneen réew.
Bu fekkoon doo bay, doo da ngay xiif la lay rey.
Moo tax nag mbay mi bu ñu ko ñàkkalee fayda, man loolu daf may tiital.
Très bien, am na solo.
Lu ñu tiit tiit, ñu jël mbay mi en compte.
C'est important. Mais sëñ Khadim, waxtaan wi neex na, mais waxtu wi dab nañu. Ñu ngi lay gërëm bu baax en tout cas.
Kontaan naa, kontaan naa, El Hadj.
Jërëjëf sëñ Khadim Bamba Diagne, économiste, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant ci loolee mu ñu dolli ci xeltu gi ba tey ñeel réew mi ak tolluwaayam ak lu koy gën a mën a jëlee fii mu ne yóbbu fu gën a sori. Loolu yéene bi ci fànn wu ca ne nag ak ku nekk na nga ca war a taxawee. Ñu ñëw bi yoon ci diine ji am solo lool, ndax moom mooy wéeruwaay yi lépp nag, ndax wàllu li ñuy wax yëpp, nit ñi lan war a doxalee, bu ñu ko tabaxul nit ki ci boppam pour mu def lu baax du yomb. Waaw, nit ki da nga koy tabax mu xam luy moroomu doomu aadamaam, lan mooy citoyenneté, lan mooy wareefam ak réewam. Ah, bu ko defee balaa moo génn suba dina xam fu muy tegi jéego. Waaye koo xam ni moom daanaka dañ koo yeewul rek, waaye moo kii cëppi cëppi ñoo xaw a nuroo. Ablaye, kooku du yomb ci nga naan ko réew mi ak ëllëgëm ak del jël produit yu ñu fi defaree, du xàmmee ndiix ak ndaax, ñu baal ma. Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal, ñoom it ñu ngi sàkku tey seen taxawaay. Kenn ci ñoom, Oustaz Babacar Faye, maa ngi lay ziar bu baax, Faye.
Asalaamaaleykum El Hadj Assane, ñu ngi lay delloo ziar, di la nuyu.
Jërëjëf.
Di nuyu sa invité yu baax yooyu.
Très bien.
Tàmbale ko ci conférence su Pam Ngagne yi. Loolu mu ci doon jéem a leeral. Ma yëgal ko ne Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ne benn tibb ci lu xaram boo ko lekkee, di nga julli 40 guddi, Yàlla du la nangu.
Est-ce que.
Boo ci lekkee ba suur nag moom, booy dee rek di dem safara, yal nañ ci Yàlla musal.
Amin, amin, amin yaa rabbi.
Alhamdulilah.
Macha Allah, macha Allah ci dolli boobu nga ñu dolli.
Alhamdulilah.
Dinañ ci ñëw ci kanam tuuti solidarité gi, ndax Sénégal dañ naan woy 99% musulman nangam sangam. Waaye dañu koy xam, waaye ak a jafe doxale gi ah. Yéen a ngi sàkku dans un premier temps ñu waxtaanee ubbiwaat gi ñeel jumaa yi. Ci njëlbeen ànd ngeen ak nguur gi di war d'ailleurs, parce que c'était pour sauver réew mi, sauver bakkan yi. Bi ñu ubbiwaatee it ngeen fàttali nit ñi ubbi naam, waaye ñu wàccoog geste barrière yi. Gis naa ngeen génne ci communiqué.
Waaw, effectivement loolooy li am. Xam naa sax ci kaddu yi, kaddu secrétaire général la waroon a doon. Waaye comme yaa sàkku ne naa la tontu ci li looloo tax.
Benn la rek.
Sàkku boobu ñuy sàkku itam, incha Allah. Effectivement ni nga ko waxee, dañuy sàkkuwaat ci mbooleem jumaa yi nga xam ne dañoo ajandi woon seen julli jumaa, ñu tàmbaliwaat ko, sàmmonteeg mbooleem sa barrières yi nga xam ne moom la waa kër docteur joxe. Ndax loolu moom mooy li nga xam ne mooy li ñuy musal ci mbis mi. Gannaaw bu ñu defee li ñu suñu borom sant, li nga xam ne waa kër docteur wax nañ ko, ñu sàmmonteeg loolu ngir mën a aar suñu bopp, aar ñeneen.
Am na solo.
Waaw, ndax warut a yem rek ci aar sa bopp, mais da nga war a aalaale ñeneen ñi nga xam ne ñooy ñi la wër. Loolu moom mooy li nga xam ne mooy li ci am.
C'est important. Xam naa gars yi dinañ ci bàyyi xel, mais ci toogaay gi ci penc mi, xam nga, macha Allah, ñi bari ci lim ci réew mi, ku ne xam nga ni nañ sant suñu borom ndax muy yar bi di diine ji démb. Mais lu bon dafa bon ba bu taxawee ci penc rek da ngay foog ni lépp bon, ndax dafa am bayre, bon bon ak am bayre. Nees mën a def ba gën ko néewal doole?
Mooy di bari li ñuy wax rek, fexe itam li ñuy wax ñu di koy teg ci lu wóor, ci lu wér. Yàlla dafa wax ak yonente bi ne ko waxal nit ñi ne lu bon ak lu baax du yem mukk. Xoolal jamono jam ko koy wax, tegal ko ci ne doonte leen lu bon bari na ba siiw, ba yéem la, lu tax mukk mu doon mu bon mu tolloog lu baax. Kon loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy li ci am. Kon ñi war a wax na ñuy wax, ñi war a wax bu ñu waxut, ñeneen ay wax, te la ñuy wax duñ ko teg fu wóor.
Dëgg la.
Su ko defee dañuy jàpp ne ay kaf la. Dañuy jàpp ne comme ni nga xam noonu la ñu miinee réew mi, loo xam ne dëgg la, keneen koo xam ne xamee wuñ la dëgg, boo koy wax kenn du la jàppe ne li ngay wax lu
Loolu la justement, wax ji benn la, waaye diisaayu kàddu gi, ndax kàddu bu fekkee ay kàcc ko lal ak muusante, bu yàggee kàddu dootul am solo.
Dootul amati solo, dootul amati solo, effectivement loolooy li am. Kon ñi war a wax nañuy wax ci waxtu bi nga xam ne ci la ñu war a wax. Waruñoo xaar rek ba waxtu boo wees ñu soog a yëkkati seen kàddu ne dañuy wax. Kon nañuy wax ci seen waxtu, wax li ñu war wax te yem ci loolu, ba ñu dugg ci ay détails.
Très bien. Laaj bi mu ngi ñëw directement ci yéen, imam, prédicateur ak religieux. Su ma juumee nga gàgganti ma, ndax xam nga ñun moom nit du mat. Est-ce que du position yi souvent, xaw ma nag démb ak histoire ni tëddee, dafa mel ni da ngeen a nangu deuxième position yi ñu leen teg ca nag yéen a yor li gën.
La preuve, ñi jiite bu nu soxlaa ci yéen la ñuy sàkku si ñaan. Ku juddule yéen a koy defal ñaan, ku faatu yéen a koy gunge. Lu tax ngeen nangu deuxième position boobu? Lu tax yéen war leen a jiitu ci bërëbu dogal yi?
Déedéet, boo seetloo si El Hadj Assane, ñun ñoo jiitu fépp. Ndax lu jiitu ñuy dégg ne nañ def nangam, bu fekkoon na ñun ñu concerté wu pour xam ban position la ñuy jël ci loola. Kon ci loolu la ñu déclaré woon ci bu jëkk ne julli ajjuma yi nañ ko ajandi, mais julli juróom yi nañu jël suñuy matukaay tey continuer di julli loolu.
Li ma bëggoon li ma waxee neneen laaj bi, ni ma bëggoon waxee mooy ci bërëbu décision yi quand même, politique yi ñoo leen ciy jiitu. Léeg-léeg sax yéen da ngeen di def ay déclaration di dénoncer li tax boole wuñ leen ci. Ca xam nga bu fekkoon ni ca njëlbeen yéen jaamaarloo gi am na, ngeen defi politique sax, parce que pourquoi nit ñi bëgg a seexlu politique, alors que damay dégg ñu ne sang bu tedd bi da ka daan def ci anam yu wér.
Sallallahu alayhi wa sallam. Daanaka politique bu leer bu jub, sang bi moo ko jàngale ci àdduna bi. Kon képp kuy imaam wala képp kuy borom xam-xam wala képp kuy ab jullit, te comme moom mooy sarukaay laa nag, daanaka looloo war a doon sa taxawaay ci kaw suuf.
Ndax moralisation bi ñuy wax ci politique sax xëy na nitu diine kay xanaa kenn dàq ko war a moraliser.
Wallaay wallaay, moraliser. Xëy na politique bi ñuy ŋàññi kay mooy politique naxante, politique pour politicien ci loolu, waaye politique boo xam ne day tabax réew, day teg ñëpp ci njub, day defar seeni jikko, day defar koom-koom, day defar lépp. Loolu l'islam da koy encouragé, da koy nangu. Waaye beneen bi boobu mooy bi safaan, mooy bi nga xam ne mooy bi xew tey, naxante, puusal ma jàll, wala nga fexe ba nax nit ñi seen lépp lu ñu war a am nga aaki moo ko ci turu politique. Loolu dëppool ak li nga xam ne loolooy nite, dëppool itam ak li nga xam ne mooy li war a nekk.
Dëgg la. Ñu jeexale solidarité boobu Pape Ngagne junj ci chronique am ca nga ko ci doon leeral di ko wéer, ndax loolu dafay yokk rigueur mbir mi ci lislaam ak baat ya ko sang bu tedd bi waxee. Solidarité boobee nees mën a def ba gën koo dund ci sunu biir, parce que am na fi naam, mais ci benn fànn gi dafay xaw a tumranke. Léeg-léeg jullit bi def moromu jullitam loo xamante ni dafay lalu ci ak néeg goo xamante ni da nga naan kii est-ce que xam na li ñu sang bu tedd daal diggal suñu diggante sunu moroom, ñun bëggante leen, ah bu leen defante yu safaan, de leen yéenante jàmm, de leen jàppalante, mu bañ a yem ci wax rek.
Waaw, xam nga wax ji aussi du ñuy wax rek, maam El Hadj Assane, il faut nga xam ne yëf yi fi mu jóge dafa sori. Te njaxas yi dafa bëri. Kon maanaam ñi war a orienté, bu ñu orienté wul, ñeneen ñi ñooy jël leneen, su ko defee ñoo nit ñi jàppee leen loolee. Looloo waral lu bare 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 ci li xew. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu wax ci wàllu njàngale, ci wàllu solidarité, ñi nga xam ne ñooy ñi ko gëm, bu fekkonte ne gëm nañ ko doxal ko rek, kon kenn du ñàkk ci kaw suuf.
Dëgg la.
Rawatina ci réew mi. Ndax azaka rek li ko tax a jóg mooy xeex ñàkk ci kaw suuf. Ñi war a génne azaka ci réew mi, buñ ko defoon, kon école bu baax dinañ ko am, ay hôpitaux yu baax dinañ ko am, ay tali yu baax dinañ ko am, lépp lu ñu soxla ci réew mi lépp war naa mën a régler. Kon ñi war a génne azaka, génne ko ni ñu ko war a génne, ñu jox ko ñi ko yelloo, kenn dootul ñàkkati ci kaw suuf. Te azaka li ko taxoon a jóg mooy fexe ba ñàkk jeex ci àdduna bi. Kon loolu la ñu war a cultiver, jéem a delloo siwaat njàngale moomu. Fexe ba imaam yi taxaw ci seen rôle. Borom xam dañuy wax ne imaam yi bu fekkente ne taxaw nañ ci mate la nga xam ne moom la ñu war a def, kon lépp lu jaaduwul ci réew mi dina fi jóge. Kon mu des ci imaam yi ñu xam seen rôle, xam ne li leen Yàlla defal moo ëpp fuuf lu keneen yor. Ndax ñoom dañoo boole àdduna ak àllaaxira, te lu keneen yor fii rek la, te du assuré wul fii lépp. Kon as lépp la fii, la ca des mu réere ko, ignoré ko. Te la mu ignoré, la mu réere moo gën a rëy, moo gën a yaatu, moo gën a baax. Su ko defee kon imaam yi xam ne li ñu yor dañoo boole defar àdduna, defar àllaaxira. Kon ku am defar rôle defar àdduna, defar àllaaxira, yaa ëpp sax président de la République rôle.
Fonction bu am solo la.
Nga jokkale jaamu Yàlla yi ak seen boroom. Bés bu ne nga jaxee ñoom juróomi yoon. Lu mel noonu kenn amu ko ci kaw suuf, imaam rek am loolu.
Macha Allah.
Kon pour nga war leen a orienté, war leen a teg ci yoon, war leen a yar, war leen a defar seen i jikko, defar seen i pas-pas, defar seen i nekkin, ba bu ëllëgee ñu doon ay citoyens yu baax, mën a taxaw seen réew, ba lu ñu soxla ñu mën cee taxaw te du am benn problème. Loolu imaam yi moom la ñuy séntu ci ñoom.
Dëgg la.
Bu fekkente ne pour ñu mën ko def nag, fokk ñu mate ko.
Fokk ñu mate ko.
Xam naa Il faut ñu def imaam yi xajuñ ci man de, waaye ma wax le assise rek tamit baax, ndax dafa ci am ñu leen infiltré de.
Loolu mooy li nga xam ne mooy li ci am.
Léeg-léeg benn Ablaye Diop liggéey ba retraité rek ñëw, Yàlla may ko mu tabax ci koñ bi rek, jàkka ji ne maay jiite.
Loolu xam nañ ko, coow li ci gën a bëri yëpp façon ñooñu la. Li ci gën a bëri yëpp façon yooyu la. Léegi xam nga dañuy wax ne imam, pour mu mat li mu doon, fokk mu matal ñetti charte. Bu jëkk bi, imam bi day jàng. Day jàng xam sharia.
Dëgg la.
Ñaareel bi mooy day xam li xew te xamee ko ni mu xewee. Ñetteel bi mooy day am fitu waaw ak fitu déet. Bu fekkee imam bi jàngul, koo xam ne lépp lu xew ci diine ji yow la ñu yaakaar laaj la, buñ la laajee nga ne xaw ma, kooku indi nga problème.
Ah oui.
Wala buñ la laajee nga waxee ni mu dooneewul, indi nga beneen problème.
Dëgg la.
Ñaareel bi mooy benn problème xew na te xamoo ni mu xewee, boo ci waxee mun ngaa juum. Kon fokk nga xamee mbir mi ni mu xewee ak fa mu xewee.
Dëgg la.
Su ko defee buñ la laajee nga mun a tontu tontu bu jub boo xam ne doo blessé kenn, doo déranger kenn ci li nga xam ne mooy li ci am. Beneen bu ñetteel bi mooy fokk nga am fit ne waaw bu waaw jotee, déet bu déet jotee. Yooyu mooy charte yi nga xam ne moom la ñuy wax ne pour imam mat li mu doon, fokk mu rangoo ñetti charte yow, wa illaa kooku nekkul imam, mais dañ ko ko tuddee.
Dëgg la, incha Allah. Xam naa lépp rek buñ koy di yàgg waxtaanee dina baax, incha Allah.
Non, dina baax, dina baax, parce que yonent bi alayhi salaam, boo ko seetloo, xam nga diiru li mu dund, tabax maas boo xam ne moo gën ci adduna bi, mais teewul ci biir maas boobu amoon na ca ñooneen ñoo xam ne dañoo safaanoo woon ak ñoom. Loolu kon bu jàpp ne que da ngay baax rek ñëpp baax, déedéet. Fokk ni Yàlla bindee mbir mi moom, fokk am ñeneen ñoo xam ne dañuy ne ci biir raxaloog ñoom te duñu bokk ak ñoom.
Dëgg la.
Loolu nag moom ñaan dañuy ñaan Yàlla jàmm ji Yàlla def ci réew mi, Yàlla na Yàlla saxal ko.
Amin, amin.
Mbas mi nga xam ne moo jaaxal ñëpp, Yàlla jeexal ko ci adduna bi, jeexal ko ci réew mi.
Amin.
Sàmm ñu ci, sàmm ci njaboot ji, musal ñu ci, musal ci képp kuy njaboot.
Amin yaa.
Loolu ñu ngi sant waa kër docteur bu baax a baax, di leen sant yéen waa Alaaji Assane ak ñi nga bokk liggéey, vraiment liggéey bi rafet na lool.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Di sant ki fi jóge léegi, Cheikh Bamba Diagne boobu Ak xalaatam yu rafet.
Cheikh Bamba Diagne. Dëgg la.
Ñu koy encouragé, di dolli ñaan ci njiital imam Dame Ndiaye nga xam ne mooy secrétaire général bi.
Dëgg la.
Ak ki nga xam ne moom mooy yore porte parole bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal.
Jërëjëf.
Communiqué boobu nga xam ne moom moo war a jàll, incha Allahu rabbi. Di sant mbooleem imam yi, ajjuma ji ñu jëm, seen xutba yëpp nañ ko delloo si waat ci gën a leeralal nit ñi mbas mi ak li nga xam ne moom la ci waa kër docteur santaane. Parce que nit ñaa ngi bàyyeeku de.
Dëgg la, dëgg la, ñu ngi
bare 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 bàyyeeku, dafa mel ni dara xewul.
Dëgg la.
Boo demee ci footballukaay yi, da ngay gis xale yi tàmbalee seen nawetaan yi. Foo ci dem gis ci 20 ab as bayal, foo gis ci ay koñ rek def nañ fa ay xeer, tàmbalee di football, mu mel ni dara xewul. Te tey la mbir mi gën a aay, tey la mbir mi gën a yokku. Kon fokk ñu gën a sensibiliser nit ñi, gën leen a yee, gën leen a delloo si waat, woon leen ne kat dëgg dëgg mbir mi jógeegu fi te muy fi continuer. Mu amee ba léegi.
Am na solo.
Kon yal na Yàlla sàmm réew mi.
Amiin.
Yal na Yàlla dolli jàmm, sàmm ñu suñu kilifa, sàmm leen, aar leen.
Jërëjëf. Amiin.
Ba li nga xam ne moom mooy kóolute bi ak jàmm ji ak dal bi, Yàlla dellu si waat ko ci réew mi.
Amin, amin. Faye.
Ñëpp nekk ci jàmm, alhamdulilah.
Jërëjëf, Yàlla ñu Yàlla boole ñaan yëpp. Oustaz Babacar Faye bu Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, di ziar bu baax njiit la imam Dame Ndiaye, sama soppe, sama wëllëre, imam Ismaïla Ndiaye ak mbooloom kuréel gi yëpp, di leen gërëm, di leen sant. Profité ziar mbooloom kilifa diine yu Sénégal, imam yi également, ndax ni ñu ko waxee ñoom ñoo yor kurus yi te réew mi ci fu kenn fekkewul nag, fu ñuy nelawee léeg-léeg ñun ñii. Ablaye, Yàlla Yàlla yàggal seen taxawaay. Ñu jeexale penco gi suñu digg ak auditeurs yi rapidement laata ñuy yëkkati jotaay gi ci kanam tuuti. Ablaye, nga yëkkati bàkk bi tuuti, après ñu xool yan auditeurs ñoo taamoo ànd ak ñun ci waxtaane geste barrière yi. Di ko fàttali rek ndax li am solo mooy loolee nees mën a def ba continuer jikkoo jikko yi kër docteur bëgg ci ñun ngir mbas mi mën a jóge Sénégal. Jërëjëf Ablaye, jërëjëf Ndongali Ndour, noonu la ko mag ñi daa woowee. Kenn du moom rek, ndax gis naa Aliou Ba di mel ni kuy yaaba fële ca wet geneen gi. Asalaamaaleykum, 88 628 14 14.
Waaleykum salaam. Agent Sall.
Waaw, kooku?
Alaaji Samba Diaw.
Ah, sëñ Diaw, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di ziar, di nuyu auditeurs yi.
Jërëjëf Diaw.
Waaw, di leen nuyu personnellement.
Alhamdulilah.
Waaw, fii imam wàcce rek moom lay commencé foofu. Waaw, maanaam ñoom ci seen bopp. Li nga wax mooy dëgg moom, bu nu takkoo rek daanaka lépp lu ñuy doxal ci réew mi.
Bala ñu cee def dara, dañ leen woo.
Dëgg la.
Buñ seet ku nekk ci gouvernement bi, bu nekk ci seet ku nekk ci opposition bi, nañ seet yi nga xam ne ku leen fi teg muy Yàlla.
Subhaanahu.
Waaw, bu ñu ko defee rek, yaakaar naa ne ku fi toog ne bala ñoo def dara muy sensibilisation bi, ñoom ci waroon a jiitu, dana leen ci boole def defal leen ci leen ci war a def. Beneen bi, constat bi mooy bi may njëkkee ci aide alimentaire bi, ma def ci loo xam ne xam nga agence commissariat à l'aide alimentaire. Militaire yee ko yoroon depuis les indépendances. Cartographie Sénégal ñoo ko xam. Mais depuis 2 ans dañ leen faa génne. Donc c'est un intendant militaire qui dirigeait le commissariat à l'aide à la sécurité alimentaire. Loolu nañ ko delloo si, ña ngi ñaan président de la République mu delloo si ko. Sinon dana gaawal liggéey bi te yëmul ci mbas mi rek. Ci yeneen événement bu jotee. Commissariat à la sécurité alimentaire dafa war agir. Te nanu gën a gaawee. Du sax maanaam civil ban fa dugal, waxuma ko, waaye damaa bëgg a wax ne militaires yi ñoo gën a pragmatique ci loolu, ndax am nañu moyen te commandement bi ci lay gën a yombe ci ñoom. Parce que luy sécurité alimentaire wërte yeex, wërte def dara.
Dëgg la, am na solo.
Général bi ñu nommé, constaté ne na yëf yi yeex na. Yëf yi nag waxuma ne doxul, ma ngi dox. Waaye yeexaay bi.
Mais mënoon na fee gën daal.
Yaakaar naa ne ah.
Ma ne mënoon na fee gën daal nga bëgg a wax.
Mënoon na fee gën. Kon nan delloo militaires yi fa ñu nekkoon. Ci commissariat à la sécurité alimentaire, maa ngi koy ñaan président de la République. Beneen point bu ëpp importance mooy ministre de la famille, de la femme, ministre de la jeunesse. Defatun dara ci bureau yi, nañ génn ci bureau yi def ay caravane. Tey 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 la caravane war a taxaw, sillonner l'ensemble du pays, fu ci nekk ñu sensibiliser fa, taxaw fa. Di dem ci plage yi, di dem fépp fépp fépp. Vacances citoyennes yooyu, nan ko soppar ñi, parce que dama daa mel ne à part de le ministre de la santé ak quelques ministres yoo xam ne rek kii gisuma gisu ñoom sentiruma ñu ngi yëngatu nag, mais seen yëngatu bi mooy ñu def caravane yu am solo. Fekk population bi, comme population bi yeewi nañ leen, ñoom nañ leen fekki.
Xanaa caravane allégé lay doon de. Xam nga jamono yi ñuy bañ dankalikoo beeg dajaloo de, xanaa dañ koy def de façon légère.
Déedéet, dañ fay non, d'une façon très légère la ñuy dem pour ñu sentir ne au moins ñu ngi leen di surveiller. Ku ñëw ñu tas leen, ne leen dañ leen di fekkee ci plage yi, fekk leen fekk ne leen génn leen fii. Seen agent yi nanu génn. Yeneen kii, les partis de tout bord, ñoom tamit nañ génn. C'est-à-dire fi ñu toll, xale yi dañ leen war a fekk fa ñu nekk, wax ak ñoom.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye waruñoo toog rek di nekk ci kii ba ñu leen invité ci plateau télévision ak rajo, ñu kii loolu weesu nañ ko.
Très bien, jërëjëf Diaw, jërëjëf, ñu ngi jégalu ak waxtu wi. El Hadj Samba Diaw, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Ñu xool beneen auditeur ci serveur bi, 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum El Hadj Assane.
Waaleykum salaam.
Boubacar Diarra.
Boubacar, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, El Hadj Assane.
Bisimilah.
Di nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp. Di kontaan ci président Youssou Ndour bu baax. Ak vraiment ñu ma àndal ñëpp.
Jërëjëf.
Ndax geste bu ñu def nii tey jii, doomu réew mi si lu ñu liggéey, ñu jël loolu, jël ko dem jébbal ko ñoom seen bérébu liggéeyukaay. Ku si nekk si defoon loolu rek, maanaam ci xeex bi la bokk.
Dëgg la.
Kon maa ngi ñaan askan bi tamit, ñu nga xamante ñoo jot jiite bérébu liggéeyukaay yi, nañu def geste boobu, parce que lu rafet dafa am solo pour nit topp ko. Bu ci topp mooy askan bi laay waxantel, askan bi, ñun askan wi nañu fexe ñu bañ a bàyyi suñu loxo, parce que Alaaji Assane, askan bi bàyyi nañ seen loxo. Te lu métti lépp si ñun lay dellu si, parce que ñun ñooy dem, ñun ñooy dikk, ñun ñooy feebar, ñun ñoo koy lor keneen ak keneen.
Dëgg la.
Su ko defee nag, suñu transport tàggatémbe, dootuñu mën a yuuxati. Suñu ay ndaje yu nga xamante dañ ci waroon dem jaamu ci suñu borom tàggatémbe, dootuñu mën a waxati. Suñu këru hôpital docteur, waa kër docteur yi fees, ñoom ñu am jafe-jafe, ñoom dootuñu mën a waxati. Te nguur bu fi nekk, ñoom ñooy xool ne lii ak lii kat dañuy jël ndogal googu, parce que ñun ñoo leen jiital. Balaa ñuy egg foofu nag, ñun askan wi kon nañu liggéey.
Dëgg la, am na solo.
Nuñ koy liggéeyee, ku nekk na yor sel, ku nekk na yor mag, ku nekk na ko def sa yitte bopp, bañ a lor sa morom pour feebar bi jóge fi. Tey de fii si biir kees, Ñu ngi fiy liggéey liggéey bu am solo. Bu nga xamante ne tey jii képp kuy doomu Kees rek tey déglu rajo bi, tey déglu, ñu ngi lancé appel surtout jeunes yi ñu nga xamante ne ñoom dañuy jaayante pour yóbbu seen njaboot mooy jixaat. Kon nañuy jël mesures barrières yi.
Am na solo.
Maa ngi nuyu docteur Ndiaye ci Kees, di nuyu askan bi yëpp, di wax nag nawet bi ñëw nañu, nañu jàppale ñi nga xamante ne béykat yi lañu pour jox leen jiw yi ñu mën a béy ndax koom-koom gi mën a gën a jóg si kaw. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Boubacar, ñuy ziar waa Thiès yëpp. Cheikh Anta Diop ñu koy ziar, moo ñu fa toogal ak li ko wër yëpp. Cheikh Anta léegi ku miin Thiès la. Ablaye Cheikh tey bu ñu àndoon moomay wan, day dem ba Medina Ndaxaar, day dem ba ay Mboro ak li ko wër, ay Fass Boye. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum. Sëñ boobu mu ngi déglu, teewlu ko, teewlu ko Ablaye. Allo.
Salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi, di la ñaan nga dakkal rajo bi rek ñu wax ci téléphone bi.
Waaw, mën naa nekk de.
Ay ca.
Tuub naa ko de. Alaaji Xaas Mbay la, Mbàkke Bool.
Ah, Alaaji Xaas, yow léegi nag war nga branché nag, war ngaa miin rajo.
Non, oto damaa fekk ci oto bi rek, xam loolu koy wees naa foofu léegi.
Oto bi da ngay wetu gaare wax ba pare yegg.
Yee, na sa xol sedd, moom kay kii naa ko ba mu jekk.
Balaa nga naan allo Alaaji Asan rek fekk benn sekkeen buy jaay gerte foofu ak yooyu.
Wala kalaasu Boy Jaw nga xam ne ñoom dañoo bëgg kii.
Mu ngoog, kon gaareel rek ñu waxtaan.
Aja Alaaji Asan, ñu ngi lay ndokkeel la ziare.
Jërëjëf, Yàlla na ko ziar.
Di la indil ziare Adja Soda Diong, nee na jot na ci ñaani, sant na bu baax a baax.
Adja Soda dañ ko namm sax moom, ñu ngi koy ziar bu baax.
Waaw, non, waaw, moom kay moom fan yi dafa jëloon pause, waaye nee na incha Allah dana da nga ko dégg fekk àjjuma.
Dëgg la, na dallu bu baax.
Alaaji Asan, ñoo ngi lay ndokkeel, di ndokkeel Ablaye Diop, di ndokkeel it li ma dégg nga wax ko ci suñu mbokki diaspora bi. Nga xam ne maanaam seen dem jéeg dikk gi moom amoon ay jafe-jafe, ñu wàññi béy loolu moom yàlla na nekk dëgg itam gën a yokkuwaat, na ko président gën a wàññiwaat.
Dëgg la, amiin amiin.
Ndax dañ cee bëri mbokk lool, bëri ci xarit.
Dëgg la.
Alaaji Asan, li nga wax am na solo lool. Damay tàmbalee rek ci Pape Ngagne Ndiaye li mu wax. Xam nga Alaaji Asan, ñun ak bàyyi ma na ma Yàlla jéggal, li dox suñu diggante xel dong la. Kon ñun suñu xel mi dañ koo war a jëriñoo. Xam nga tawat ji bi muy dikkee ci réew mi, yow Alaaji Asan, dama ne bu doon lu mën a wax, boo ne koor ga rek Alaaji Asan laa ragal, ndax macha Allah li nga ci def ak li nga ci yéene ak li nga ciy wax lépp, teewul lu ne yaa ngi koy dégg, mais da ngaa teewul nga encouragé wu muñ di jàppale askan wi. Nit ñi ñoo war a jàppale suñu bopp, parce que ñun ñoo ne dañ ñoo téye ne toog leen seen kër. Ñuy ñaxtu naan dafa sonn, dafa metti, ban nañ génn leen. Kon li tax ñu génn, ñun ñoo war a xam ne ñun ñi ay doomu aadama lan. Masque, damay dégg ñu naan jafe-jafe masque, mais masque ku ko amul, koñ boo mën a dëkk, jultub Yàllaa nga fa, boo nekk may moom 20 ma jënd masque sax may la ko. Nit ñi nañ dem dimbali suñu bopp, dimbali njaboot gi ngir Yàlla yonent bi. Lii metti na. Toog sa kër, nit ñi mënoo dem, mënoo dikk. Dara waralu ko lul feebar bi. Ñu naan li muy rey li muy nag, même bu doon benn nit donc baaxul. Ñu naan li sibbiru di rey, li nangam di rey.
Dëgg la.
Ba kañ?
Ah.
Nañu dimbali ngir jëm Yàlla, li waay wa ji laay, li waay war a suul yi, dama koy ñaan ñëpp, di leen ko ñaan. Kilifa diine nañ wax, kilifa aada yi nañ waxaat. Nañ wax njaboot gi ñu dimbali ñu li waay war a suul yi. Imaam bi li mu wax it, nañ ci dimbali li waay war a suul yi. Imaam yi am nañ seen kàddu, ñu ngi koy dégg. Ndax àjjuma bu jot buñ xutboo ñu dégg leen.
Dëgg la.
Buñ découragé, buñ bàyyi, buñ faale ku leen di xas, buñ faale ku leen di ngaa, ndax réew mi réewum critique la.
Dëgg la.
Loo def ñu critique la, boo lu baax sax boo ko defee ñu critique, lu bon boo ko defee ñu tagg la. Ba kañ? Nañu dimbali waaye li waay war a suul yi te ñaanal président mu yombal bay moodu moodu ñu mën a ñibbi ñoom ngir Yàlla.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Alaaji Xaas, jërëjëf, am na solo. Waaw kay, nit moom defal li la war rek. Ablaye, dañuy def penalty, dañoo dugg Thiès ba génn ci nuyu wuñu yaay kan Diallo, sunu soppe, sunu mag, dëgg Yàlla bay waaram boobaak léegi ci RFM ak émission bu am solo. Yaay kan Diallo, ñu ngi koy ziar, di ko ñaanal jàmm ak njaboot gi yëpp. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi ziar.
Di nuyu waa Sénégal yëpp. Di nuyu mbokk sëriñ daara yëpp di.
Allo, allo, Ablaye, ñu ngi jégalu de vraiment. 88 628 14 14. Mbas mi, les gestes barrières, nu ngeen ca taxawee mbokk yi, lu ngeen di fàttalente seen biir ci wàllu li war ne ay taxawaay, masque yi bu nu koy fàtte, sàmm suñu bopp, sàmm ñi nuy janool, di raxas loxo yi saa su ne, ndax microbe bi foofu lay jaar di dugg suñu gémmiñ, bakkan ak i gët. Bu nu muuree kanam gi, ñu raxas loxo yi, di sorianto, suñu borom mun na def jàmm. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bisimilah sëñ bi.
Alaaji Assane, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf.
C'est la deuxième fois ma dugg ci RFM di waxtaan ci mbiru mbas mi. Gannaaw bi ma la santé ci sa engagement depuis bi nga commencé, bi mbas mi commencé ba léegi.
Jërëjëf.
Ñu ngi sant waa Sénégal yëpp, di ziar waa RFM.
Merci beaucoup.
Alaaji Assane, fi may accès sama waxtaan tey mooy ci wax, parce que dañ toll ci foo xam ne dama yaakaar ni ñi war a wax suñu waxul rek musiba am. Dañ dem ba foo xam ne ñi waroon déglu ñu ñoom ñooy wax actuellement. Te suñ demee ba loolu am, musiba naaru laay mën naa jur si mim réew.
Dëgg la.
Dama déglu suñu baay Adama Sarr. Mu ne Maam Cheikh Ibra Fall dafa ne juróomi ponk wax dafa am. Xam fi ngay waxee, xam ñi ngay waxal, xam li ngay wax, mën a wax, ñu wax loola. Te loolu lépp su amee, dama yaakaar ne lépp lu waaye di def day nekk lu leer, day nekk lu jub. Mais suñ demee ba ci télé yi tey, da ngay gis ñoo xam ne c'est que loolu tax kenn gëmatul ni mbas mi am na. Man mi ngi wax ak yow, gëm naa ne am na. Te maa ngi doxalee ci ni ko xam ne xam na ne mbas am na, mbas mi am na. Mais est-ce que ñeneen ñi ñoo xam ne dañuy dégg ñoo xam ne leer na ne kii li muy wax amul, est-ce que kooku mën na wax dara benn véhiculer benn message bu mu jàll?
Dëgg la.
C'est ça le gros du problème au Sénégal. Et je pense aujourd'hui ñun ndaw ñi, ñun ñoo war a jël suñu avenir en main. Xam kan ak kan moo mën a yóbbu Sénégal ci kanam. Te dama yaakaar ne loolu su amee rek dinañ mën a avancer ndànk.
Dëgg la.
Ci waru kii jàkka yi, dama yaakaar ne am na foo xam ne suñ fa demee rek ku ne ci xelam lay demee. Soo demee sa xel rek amul benn problème. Soo xamee ne yow soo demee mën ngaa wal nit, mbaa soo demee mën nañ la wal, mën ngaa toog. Loolu ci sa conscience bu bopp la.
Dëgg la.
Dama yaakaar ne loolu rek lañ mën a def pour Sénégal jëm kam te il faut que mag ñi di xalaat ndaw ñi, mag ndaw ñi tam wekk mag ñi. Comme ça ñu mën a Maa ngi lay jég.
Macha Allah, am na solo. Vraiment rafet na, rafet na, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Macha Allah, ni mu ko waxee, surtout jeunesse bi ñu xam wax dëgg Yàlla ne réew mi pour ñooma ëllëg. Loolu nag benn fulla moo koy xam, ñaar xam-xam, ndax it moom ëllëg tekkiwul nga rajaxe lépp, ndax buñ ne ëllëg moom kon yaa ko war a ñoŋal, am fulla yi nag teg ko ci loxo yàlla gënal ci di ko waxtaanee saa su ne. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Alaaji Asan.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ziar naa la bu wér a wér a wér. Sa soppe la de.
Ah.
Ci parcelle. naka yi tey?
Ah, merci. Ça va, alhamdulilah.
Alaaji Asan, yow de li nga war a wax yëpp wax nga ko. Li nga war a wax yëpp wax nga ko.
Jërëjëf.
Nit ñi nañu bàyyi di naan communication bi moo jaarul yoon. Di wut ab lay.
Ab lay la rek, communication.
Lay kese la.
Ren kay li ñu communiqué ci lii, ñun ñoo ci des, askan wi, communauté bi.
Jeex na tàkk. Fi mu toll nii nañu dimbale nit ñi naan communication bi jaarul yoon. Ku nekk xam nga ne feebar bi am nga. Leneen loo ci wax nag affaire de par loola. Am foo féete la.
Dëgg la.
Wala bañ a dégg dëgg.
Dëgg la.
Yow mii yaa ëpp noonu Sénégal. Balaa ngoy xam mooy na nga duggoon sa page Facebook wala yaa xam Instagram ak yooyu. Nan la saaga ndey.
Dëgg la.
Wax la wax boo xamante ni nii da leen leer li ñu wax yëpp ci ab affaire de par loola.
Dëgg la.
Nekk journaliste nag yomb na moom. Waxal lu ñaaw ci nguur gi rek. Saagaal ndey, am loo wax ñu ne voilà, kii mooy un vrai patriote, kii mooy diw, kii mooy diw, ñeneen ñëpp sont des vendus. Loolu nag moo ñu sonal ak dégg naa.
Dëgg la, dëgg la.
Dégg naa. Dégg naa ne diw am na feebar, amu ko. Dégg naa, dégg naa bu dul jeex. Keroog maa ngi seetaan benn émission ci benn télé de la place. Ñu invité benn koo xamante ne analyse la ci wàllu politique. Mu ne bu fekkee ne Macky nee na dafa am benn nombre bu ñu ko laaj ci feebar bi, comme ça léegi ñu muñ ko gracier, maanaam dettu Sénégal bi. Journaliste bi ne ko est-ce que ndax li nga wax c'est avéré? Mu ne non, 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 dégg naa. Dañ ma damaa wax nii rek.
Doy na waar.
Loolu nag mooy suñu problème, Alaaji Asan.
Dëgg la, dëgg la.
Sénégal bii, waajur yi nañ yar seen i njaboot ñi.
Mais Mais li may wax souvent, c'est-à-dire que réew boo ci nekkee, ah nga ba avant réew mi sax, sa diggante ak sa borom, boo bëggee wax dëgg ba pare doonu ragal, xam nga terroriste dafa am ay terroriste intellectuel yoo xam ni boo doonee ragal, ñoom danañ wax saa su ne lañ bëgg a wax ñoom, waaye yow dañ lay teree wax la nga bëgg a wax. C'est-à-dire qu'il faut nga am fu lay wax la nga yaakaar ne mooy li gën it ak it ak na nga koy waxee, waaye bu la ko kenn teree wax parce que da ngaa ragal ab saaga wala da ngaa bëggi soppe, parce que nag Yàlla sopp laa gën nit ñi sopp la. Nit ñi ñoom nañ lay soppee mooy mën ngaa joxe wala wax nga lu leen neex rek di.
Xoola évêque bi. Évêque bi mu defee discours am, catholique yëpp dañoo respecté seen consigne. Ñëpp nag, sans exception. Ñëpp dañuy sol masque. Ñoom lijjanti wuñ ndax affaire de Macky Sall la, affaire de kii la, ñoom affaire bi affaire de feebar la, pandémie la.
Dëgg la.
Foofu mooy discours bi, point, amul leneen.
Oui.
Leneen li fu waaye def nag da ngaa def ci tappale rek. Ñu ngi jégalu nag si wax.
Jërëjëf, jërëjëf, am na solo, am na solo. Ñu lay gërëm di la sant. Ñu jël dernier auditeur, Ablaye.
Avant ñuy ñëw ci publicité yi ak programme bi li ci des. Asalaamaaleykum.